Wa fi lxadiisi dalilun ala istihbaabi xiyaadati alkabiri atbaaha wa talabi tawaaduhi walxassi ala silati rahim li anna saadan min qawlatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa innaka te naka yow lan tunfiqa doo dundale nafaqatan ab dund tabtaxi boobu da nga sàkku bihaa ca moom wajhallaahi jëmmi Yàlla illaa ujrta ndare bu yooleef la xaleha ca moom xataa ma tajhalu ba sax la ngay def fii fim raatika ci gémmiñu sa soxna. Xaala nee na fa xultu ma ne ko yaa rasulallahi uxallafu dañ maa nar a bàyyi gannaaw rek baax da asxaab yi ci gannaaw sama àndaale yi. Xaala mu ne ma innaka naka yow lan tuxallafa deefu la desal gannaaw fa taamala te ngay jëf xamalan jëf tabtax yi toj da nga sàkku bi ci moom wajhallaahi jëmmi Yàlla illas datta dara nga dolli ko bii ci moom darajatan daraja wa rifxatan akub yëkkati ko wala àllaka ndax le yow antu xallafa bu dee fi yàggal sag dund xataa yantafiha ba jariñu bi ka ci yow aqwaamun ay nit wa yu darra te dee fi lore bi ka ci yow aaxaroona ñaneen. Allahumma yow buur bi am di yal na nga wéel li asxaab yi ñeel sama saxaaba yi xijratahum seenu gàddaay wala taruddahum te Yàlla boo leen delloo xalaa anqaabihim ci seen tànk yowoon muy ci seeni tistan. Laakin waaye albaisu aji tiisu jare moom Saadu bnu Xawlata mooy Saadu bnu Xawla yar si dana yërëm la ñeel ko Rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an maata ngir ba mu faatoo bi Makka te ci Makka muttafaqun alayhi. Saadu bnu Abi Waqaas daa bokk ci yonante bi bégaloon ci àjjana dañ di fukk ñu ko daan dàkkentale Abu Ishaq. Lim nekk kilifa moo tax mu tudd askanam tegale ko ne doomi nangam doomi nangam di wéy ba ca fa mu yem. Saadu ci boppam moo nettali ne bi yonante bi ajee aj googee nga xam ne ci la tàggoo xeet wi ba mu ñibbisi yàggaatul mu génn àdduna, daa bokkoon ci ñi ànd ak moom. Ba mu demee nag far tawat fa tawat ci méttee méttee, yonante bi ñëw di ko seet si. Yonante bi daa fonkoon saxaaba yi ba ku ci tawat mbaa mu gëj laa gis daal lay seet si ba xam lu la jot. Nee na ba ma seet see nag ma ne ko man dey gis nga tawat ji ni ma jàppe, gis nga ne it Yàlla dénk na ma alal, borom wërsëg laa, te benn doom bu jigéen dong laa bàyyi ci ku ma nar a donn su ma faatoo ci tawat ji. Ndax kon mën na maa saraxe sama ñaari ceeri alal, maanaam ko defoon sama alal ñetti xaaj, ndax mën na maa saraxe ñaari xaaj ñi? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ndax su ma ko xaajoon ca digg ba sañ a saraxe benn xaaj bi? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ndax suñ ko defoon ñetti xaaj danaa mën a saraxe benn ba? Mu ne waaw, xanaa ndax benn boobu bokk muy ceer bi, te ceer bi sax bari na, mel ne boo mënoon a saraxe lu yées ceer bi mel ne kaar bi mooy gën sax saraxe ceer bi. Ndax mu ne ko ñi nga bàyyi gannaaw nga bàyyee leen luñ mën a jàpp ba duñ jaaxle, duñ wëlbatiku di yelwaan, moo gën nga bàyyi leen ñu ñàkk a ñàkk wëlbatiku di yelwaan nit ñi di toroxal seen bopp. Nit bu tolloo ci wér moom alalam lu ko ca neex mën na koo maye, mën na koo joxe addiya, mën na caa def nu mu bëgg. Waaye nag bu demee ba tawat tawat jum ragal ne ca lay faatoo, baa muy tawat yoo xam ne ku masaa dal daal moom du wér, ku def alalam ñetti xaaj, benn xaaj ba kese moom lay saña saraxe, mbaa mu dénkaane bu fi bàyyikoo ñu defal ko ko ci nangam. Moo tax bi Saad ne yonante bi man bari naa alal te benn doom bu jigéen dong Laa nar a bàyyi, ndax kon ku def sa alal ñetti xaaj mën na maa saraxe ñaar ña bàyyi fi benn. Dane ko déedéet. Mu ne ko ndax koo xaaj ca digg ba danaa mën a saraxe benn ba bàyyi fi benn bi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax ko def ñetti xaaj nag danaa mën a saraxe benn xaaj ba bàyyi fi ñaar ñi? Mu ne ko waa loolu de mënees na ko, waaye loolu sax bari na. Mel na ne kon ku ko defoon kaar ba lay gën. Wax ko it la tax ne ko mooy ñi ngay bàyyi gannaaw nga bàyyi leen luñ mën a jàpp ba duñ jaaxle di yalwaan, moo gën nga bàyyi leen ñu jaaxle bay yalwaan. Mu ne ko it nu dem bàyyi la fi fii ci Màkka nga des fi, dogal bi rek la, waaye loo fi def ci lu baax ci sa alal ak leneen lépp Yàlla dala koy fay, ndax barab bu ne barabu Yàlla, te foofa nekk tey def lu baax rek Yàlla di la fay. Sa alal ji nag lépp loo ci def ci lu baax rek, ba sax li ngay dundale sa soxna, boo ci amee yéene topp ndigalul Yàlla ca dundal ga, ñu bindal la ca tuyaaba. Dañuy wane ne lu Yàlla waral ci yow nit ki dundal sa njaboot sax, boo koy def te yéene caa def ndigalul Yàlla sàkku ca tuyaaba it ñu bindal la ca tuyaaba. Boo ko defee ngir nag mënuma koo ñàkk a def ak daa xew rek nga xam ne amoo ci yéene nag, kon def nga warugar rek yem ca, waaye nag doo ca am tuyaaba yi boo ca àndoon ak yéene fas yéene def ndigalul Yàlla. Saadu ne ko man day ànd ak sama àndandoo yi ñu bàyyi ma fii ci Màkka ma faatoo fi mett na ma lool, tax dañ daan def ku gàddaayoon boo sañoon fa nga jóge woon ngir Yàlla doo fa faatoo. Moo tax mu ne ko ñi ma àndaloon ñibbi Madina bàyyi ma fi daal ma des fii ci Màkka metti na ma lool. Mu ne ko du ca dara, buñ la fi bàyyee itam jëf ci baax ja nga daan jëf rek sax ca, lépp loo jëf te Yàlla tax Yàlla xam na ko te dala ci yokk daraja, yokkal la ci ak yëkkati ko. Mu teg ci ne ko xëy na sax Yàlla mën na la fi bàyyi ngay dundaat ba yàggaat fi yàggaat fi ba ay nit yu bare bari jariñoo ci yow, ñeneen ñu kàccoore kàccoore loroo ci yow. Loolu mu ne ko xëy na nga yàggaat fi ba ay nit nit ñu bari jariñoo ci yow, ay kàccoor yi kàccoor loroo ci yow. Noonee la demee. Nee nañu Saadu mi mujj na yàggaat fi lool ba bi muy génn àdduna bàyyi na fi ci ay doom yu góor 17, ci ay doom yu jigéen 12. Te gis nga benn doom bu jigéen dong ko yonante bi seet si tam ragal ne day faatu, benn doom bu jigéen dong la yore woon booba. Loolu mu nekkoon itam nga yàggaat fi ba nit ñu bari jariñoo ci yow, ñu bari loroo ci yow, noonu la demee. Saxlu noonee mu fi yàggee noonu la amee njàmbaar lool ci taxawaay yi waa lislaam doon taxaw di ubbi ay béréb yi béréb di ci duggal lislaam, muy ci ay béréb yu bare bari, moom moomu bokkoon na ci. Nga xam ne kon ñu bari jariñoo na ci moom ci dugg ci lislaam, ñu bari loroo ci moom, te mooy kàccoor yaak yéefar ya. Yonante bi nag daa jàll ca ñaan nga ne suñ boroom ñi ànd ak man gàddaayoon bàyyi Màkka te amoon yéene yi sax ca Madina ba faatoo fa, yal na nga leen wéelal seen pas-pas boobee te musal leen ci ak deltu gannaaw. Am ku ñu wax nag Saad ibnu Xawla, Yàlla def mu faatu foofee ca Makka. Yonante bi nag ni moom day moom la Yàlla dogal ci moom loolu, Yàlla moom na ko ci barab bii jotuta dellu Madina. Baat yee mu daanele ne yarti lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an maata bi Makkata, ki doon nettali Moo waxaale baat yooyu ne bi yonante bi ne Saxdu day moom ndeysaan yonante bi daa jublu woon a yërëm Saxdu ndax noonee mu noppaloo foofee ca Makka jotuta dellu Madina, ni ñenn ñi amee tawfiixi delluwaat Madina. Ci saraa bi day wax naa wa kaanu yakrahoona al iqaamata fi l ardi allati haajaru minha wa tarakuha maha xubbihim fiha lillahi taala, fa min thamma xashiya Saadu bnu Abi Waqaasin an yamuuta biha wa tawajjaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Saad ibni Xawlata li kawnihi maata biha. Wa fi lxadiisi dalilun li jamaahiril ulamaai ala anna al wasiyata la tajuusu bi akthara min at-tulus. Hadis boobu nag muttafaqun alayhi la. Wa an Abi Hurayrata Abdirahman ibni Saxrin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha naka Yàlla laa yanduru du xool ila ajsaamikum jëm ci seeni yaram, wala ila suwarikum di caageenu jëm ci seeni melo, walakin waaye yanduru dana xool ila qulubikum jëm ci seeni xol. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra dañ ko miine dàkkental wi, waaye Abdurahman la tudd. Moo ne yonante bi daa waxoon ne Yàlla li muy xool ci ab jaamam du aw yaramam mbaa na mel nii, ni ki jëmm ja tuuti mbaa mu rëy mbaa mu xees mbaa mu ñuul mbaa mu rafet mbaa mu ñaaw. Loolu Yàlla amu ca soxla. La Yàlla xool ci ab jaamam rek mooy xol ba, yéeneem ak jëfam rek daal moom la Yàlla am soxla ci ab jaamam. Am na nettali bu ne inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yàlla li muy xool ci ab jaamam mooy xolam ak jëfam rek, waaye amul soxla ci nam mel wala bari alalam mbaa néewuk alalam.
Wa hadha al hadisu yadullu ala anna al insana muhasabun wa mas'ulun an niyyatihi wa amalihi, fa yanbaghi an takuna niyyatuhu xaalisatan li wajhi llah wa amaluhu wifqa ma jaa anillahi taala wa sahha an rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne looloo tax kon nit war nay góorgóorlu ba di sàmm yéeneem ak jëfam, di fexe ba Yàlla kese tax, di fexe ba dëppoonteeg ndigal bañ a génn lañ ko digal, ndax lu mu sell sell yéene bu defee lu bokkut ak sunna itam, xanaa def lu bokkut ak ndigal it du tax ñu nangu ko. Bala ñoo nangu jëf rek mu boole yaar, topp ca ndigal ba noppi Yàlla kese tax.
Wa an Abi Musa Abdullah ibni Qaysin al Ash'ari radiyallahu anhu qaala su'ila laajeefoon na Rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ani rajuli walis waaja yuqaatilu dana xeex shajaahatan ngir ak njàmbaare, wa yuqaatilu ak muy xeex xamiyatan ngir ak njombulu, wa yuqaatilu ak muy xeex riyaan ngir ngistal. Ay zalika ana lu mu ca loolee fi sabilillahi nekk na ci yoonu Yàlla. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaatala ku xeex rek li takkoona ngir na nekk kalimatullahi baatub Yàlla hiya moom al-ulya di féete kaw, fa huwa moom fi sabilillahi nekk na ci yoonu Yàlla. Muttafaqun alayhi. Abu Musa Abdullahi la tudd, moo ne dañoo laajoon yonante bi ne ko waaw, koo xam ne moom day xeex ngir Yàllaa ko binde ak njàmbaar ba ñuy jihaat nag mu dem ci jihaat ja ngir feeñal ca njàmbaaram rek. Xam nga nit day jàmbaare jàmbaare ba nga xam ne day ngéejoo gis fu mën a feeñale njàmbaar ga, te mën na am du ca ànd ak yéene ju sell.
Nga gis koo xam day tabe tabe ba nga xam ne joxe da koy yomb te xëy na sax du ca teewlu yéene ju sell ngir Yàlla. Ñu laaj ko ne ko waaw, koo xam ne moom day xeex mel ne Yàlla lay xeexal waaye ak njàmbaaram rek la bëgg a feeñal, wala day xeex rek ngir dañoo dal ci aw xeetam wala mbooloo ma nga xam ne ñoom lay faral ak ñu demee noonu, nga xam ne moom daal daa jomblu rek di seetaan ñi dal ci aw xeetam mbaa ay àndaaleem, waaye ngir Yàlla tax koy xeex, wala day xeex rek ngir ñu gis ko tagg ko xam ne moom mi mooy diw moo defoon jaloore joojee. Ñu ko laaj ne ko xeex ci lu mel noonu ndax daañu ko boole ci jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne déedéet, faaw kuy jihaad ci yoonu Yàlla day ànd ak yéene ju sell, fas yéene yëkkati baatub Yàlla, fas yéene yëkkati lislaam rek tax di ko xeex. Kon jihaad mooy xeex ak ka weddi Yàlla ngir yëkkati baatub Yàlla. Xeex rek ngir wane jàmbaare gu mu jàmbaare, wala xeex rek ngir sotle xeet wam bokk mbaa askan wam bokk mbaa dëkk ba mu bokk, te du ca seet ba xam lu ko dugal ca xeex ba, du seet sax ba xam ndax ñooñu muy sotle ñoo nekk ci dëgg wala ñoo nekk ci caaxaan, wala muy xeex rek ngir ñu tagg ko ne mooy waaja. Yooyu yëpp nee na yéene ji daa sellut, kenn du ko tudde jihaad. Balaa doon jihaad daal muy xeex ngir yëkkati baatub Yàlla, xeex rek ngir Yàlla kese bëgg a yëkkati baatu lislaam. Nga xam ne kon ba tey jëf ju ne yéene ji rek moo ci am solo. Bu yéene ja sellee rek boole ca nag dëppoonteeg di ndigal, mooy yaar yee tax ñu nangul ko. Waxan Abi Bakrata Nufayx ibnil Xaaris as-Saqafi radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala idal taqa ndeem tase na al muslimaani ñaari julit ña bi say fay himaa ci seen yaari jees ya, fal qaatilu aj rey ja wal maqtuulu ak kañu rey finnaari nekk nañ ci sawara. Xultu ma ne ko yaa rasulallahi haza kii alqaatilu moo di aj rey ja, fa ma baalul maqtuuli ana luy solos kañu rey? Qaala mu ne innahu naka moom it kaana nekkoon na xarisan di aji xir xalaa qatli saaxibihi ci rey moroomam ma, muttafaqun alayhi. Ku ñuy wax Abu Bakrata mu tudd Nufay moo ne Yonent bi daa waxoon ne ñaari jullit bu ñu jàppantee di xeex, ku ci ne am yéene rey moroom ma, ka rey ak kañu rey ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm. Ñu ne ko waaw, nun de ki nga xam ne moo rey moom amuñ ci jaaxle ndax rey na bakkan te tey ko, xëy na ci ak tooñ, waaye nag kañu rey moom lu ko yóbbu sawara? Mu ne moom it kat yéene moo doon rey kii ko rey, kii da ko rey rek waaye moom it rey ko rek la yéene woon, te kenn ku ne yéeneem lañu koy fay. Haadal wa'idu liman qaatala xalaa xadaawatin dunyawiyatin aw talabi mulkin matalan, fa amma man qaatala ahlal bagyi aw dafaxa saa'ila fa qutila fala yadxulu fi haadal wa'idi li annahu ma'dunun lahu fi lqitaali shar'an. Wal xadiisu dalilun ala xuqubati man xazama ala maasiyatin bi qalbi wa wattana nafsahu alayha. Bu ne rek ñaar jullit ñu jàppante xeex, moo xam ci jeesi la moo xam ci leneen la, kenn ka rey moroom ma, ka rey ak kamu rey ñoom ñëpp ñooy bokk dem sawara, day fekk da leen jotale di topp seen bakkan addunay kese mbaa wut nguur ak lu demee noonu, nga xam ne kenn nekku ci ak dëgg. Waaye bu fekkoon ne kooka dañ koo song mu bëgg a delloo gannaaw ka ko song, wala muy xeexanteeg Ñi bew bëgg a dal ci waa lislaam, loola kon dañ koo digal xeex ba, bu ca bakkanam desee shahid lañ koy jàppee, ku dee ci ngërëmul Yàlla lañu koy jàppee. Teewul nag yonante bi leeraloon na ci beneen addis ne xeex ba bu ca bakkanam desee shahid lañ koy jàppee, ku dee ci ngërëmul Yàlla lañu koy jàppee. Nag yonante bi leeraloon na ci beneen addis ne man qutila duna damihi fa huwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, wa man qutila duna maalihi fa huwa shahid. Ku la song bëgg laa rey, bul bàyyi mu lay rey, baa ñu bëgg a song waa këram mu taxaw di aar ñu rey ko, baa ñu bëgg a jël alalam mu taxaw tem des ko jël, buñ ko ci reyee lu mu ci mën doon shahid la, day am daraja. Ñu ne ko waaw, moom mi nga xam ne nag moom lañ song bëgg koo rey, mbaa bëgg a xotti ormay waa këram, mbaa bëgg a jël alalam, su reyee kookee nga xam ne moo ko song ci tooñ rek nag, mu ne bu ko reyee itam kookaay dem sawara, waaye moom yi moom buñ ko reyee shahid la, daraja yi. Nga xam ne kon nee nañu ab julit buñ ko songee bëgg koo rey ci tooñ rek, la muy njëkk a def mooy fexe deltoo kooko gannaaw, ndegam jàpp na ne mën naa fexe ba delloo ko gannaaw te du ko rey, day fexe ba delloo ko gannaaw mu bañ koo rey, kooka itam bañ koo rey. Waaye bu fekkee ne nag wóor na ko ne rey ko rek la nar te bu ko reyut dana ko rey, kon yoon may na ko mu rey ko, te ndegam tooñ rek moo taxoon mu song ko, moom mii ñu song ci tooñ buñ ko reyee mu dem àjjana, bu reyee kookee nag kooka moom mooy dem ca safaan ba.
Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salaatu rajuli jullik waaja fi jamaahatin ci mbooloo tasiidu dana ëppe xalaa salaatihi ci julleem ga fi baytihi ci néegam wa salaatihi ak julleem ga fi suuqihi ci ab marseem bidhan lëf ñu wax kelka wa ashrina 20 darajatan ci daraja. Wa daalika loolee anna ahadahum naka kenn ci ñoom ida tawadda andeem jàpp na fa ahsana tem rafetal alwudu a njàpp ma tuma ataa topp mu dikkal al masjida jàkka ja laa yanhazuhu du ko yëkkati du ko génne illa salaatu ndari na ma julli laa yuridu du namm illa salaata ndari julli lam yaxtu du jéego xatwatan benn jéego illa rufiha ndare bu yëkkatee fee la ñeel ko bihaa ca moom darajatun daraja wa xutta te sippeef an walis ko bihaa ci jéego boobee xat yi atun aw ñaawteef xataa yadxula ba bu muy dugg almasjida jàkka ja fa ida daxala bu duggee almasjida jàkka ja kaana mu nekk fi salaat ci julli maa kaanat li fekk nekk na asalaatu julli ga hiya moom tax bi suufoo di ko téye wal malaayikatu te malaayka ya yu salloona danañu julli waaye danañu ñaanal njëgal ak yërmande xalaa ahadikum ci kenn ci yéen maadaama li fekk sax na fii majlisihi ci jataayam ba ëllësi ba nga xamee ne sàllaa jullee woon na fii ci moom yaqooloona danañu wax allahumma yow buur bi irhamhu Yàlla na nga ko yërëm allahumma yow buur bi ixfir Yàlla na nga jéggal la ñeel ko allahumma yow buur bi tub Yàlla na nga jéggal alayhi ci moom maalam yu'zi li fekk lorut fii ci moom maalam yuhdis li fekk tojlewut ci waxi ñenn ñi ci menn primi wala maalam yuhdis li fekk defut lu aay fii ci moom muttafaqun alayhi. Wa hada lii lafzu muslimin mooy baatub Muslim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam yanhazuhu huwa bi fathil yaa'i wal haa'i wa bizaayi ay yuxrijuhu dana ko génne wa yunxiduhu tem koy yëkkati. Abu Hurayra moo ne Yonent bi daa waxoon ne nit jullee ca mbooloo ma
Gëne na lool julli moom rek, moo xam ci néegam la, moo xam ca fa muy jaayee ci marché ba la, mu jullee ca mbooloo ma moo gën mu julli moom dong daal lu tolloog 20 ak nangam, maanaam julli mbooloo ga dana ëppee bu julli woon moom rek 20 ak nangam. Am na sax bu mu tuddee 20 degar ak juróom-ñaar, am bu mu tuddee 20 xaaj juróom, waaye fii moom fii dane rek moom kenn ci yéen jullee ci mbooloo dana ëppee jullee ci néegam moom rek mbaa ca marché ba moom rek lu tolloog 20 ak nangam. Daal dina kenn ci yéen nag bu jàppee nu mu gën a rafete jóg wuti jàkka ja te am yéene julli dong moo ko taxa jóg jëm ci jàkka ja, jéego bu mu jéego rek Yàlla yëkkatil ko ca daraja, faral ko ca aw ñaawteef ba muy àgg ca jàkka ja. Nga xam ne na ay jéegoom tollu rek, jéego bu ne daañu ko ca yëkkatil daraja, wàcceel ko ci aw ñaawteef. Bu àggee jàkka ja te julleeguñ itam mu toog rek di xaar julli, diir boobee muy toog di xaar julli day mel ne ci julli la nekk, dañ koy bindal tuyaaba yi ku nekk ci julli, te sax du tee mën naa lekk, mën naa naan, mën naa def la mu bëgg a def, duñ jàpp ne ci julli la nekk ba di ko aaye la ñuy aaye kuy julli, waaye dañ koy fay tuyaaba yi ku nekk ci julli. Mooy itam kum doon ci yéen bu jullee ba noppi toog ca fam toogoon di julli, li fekk muy jóg malaaka yi dañ koy ñaanal naa suñu borom kii Yàlla na nga ko yërëm, kii Yàlla na nga ko jéggal. Lu may nag mu wax mbaa mu def lu fa yëlloowut a wax mbaa lu fa yëlloowut a jëf. Am nañu ne nag li fekk muy tojle, li fekk am njàppam di toj, noonu la ko ñenn ñi firee. Nga xoolaat baatub maalam yu'di fiihi, door caa teg maalam yuhdis fiihi. Fa mu toogoon di julli bu sëlmalee te jógu fa, malaaka ye dañu nekk di ko ñaanal Yàlla jégal ko yërëm ko li fekk lorul kenn. Loolu nag nee ñu mën naa am ñu jublu ci lu mel ne jëw mbaa dóor kenn mbaa
Toll gi mu toll ci wax rafetu gi yéene dañ ko ciy bindal ci aw yiw. Moo tax mu andi addis bi lee mu ne suma atal masjida laa yanhazuhu illa salaatu laa yuridu illa salaata, looloo ko tax di wax. Maanaam ba mu waajee jàpp nañ ko ko digale, mu jóg nag jëm ci jàkka ja, te jàkka ja dong tax koo jóg, bëgg a julli rek ngir Yàlla. Waaye bu ne woon damay jàpp dem jaar ci dëkk ba jënd nangam mbaa fay bor sàngam mbaa leneen daal loo xam ne moom lay njëkkee, kon fa mu génne jëm ci aaju jooje moom du tax ñu bindal ko jéego ya muy dox, jéego bu ne yëkkat daraja mbaa teggi aw ñaawteef. Bu noppee ci loolee nga xam ne ca la doon jaari nag, moo xam jënd la moo xam leneen la, jóge fa wuti jàkka jëm jëm nag, door koo tàmbalee bindal jéego bu ne li ñu wax. Fa toll ci wax sellu yéene, moo tax mu leerale ko noonu, nga xam ne waaj na ba jekk jóg nag te jëm jàkka ji julli rek tax koo jóg. Waaye ndegam daa bëgg a jaar ci ay soxla door a dem nag ci jàkka ja, li feek muy faj soxla ya bay dëgmal jàkka ja, jéego ya muy dox kenn du ko ci bindal li ñu wax. Bu soxla ya noppee ba mu jóg na wuti jàkka ja nag, ñu tàmbalee bind jéego ya, jéego bu ne ñu yëkkati ko ca daraja, faral ko ci aw ñaawteef bu muy dugg jàkka ja.
Waxan Abil Abbas Abdullah ibni Abbasin ibni Abdul Muttalib radiyallahu anhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii maa ci la nga xam ne yaru yi dana ko nettali an rabbihi jële ca boroomam tabaraka wa taala qaala inna Allah naka Yàlla kataba bind na alxasanaati xeeti yiw yi wa sayiaati ak xeeti ñaawteef yi, tumma bayyana topp mu leeral dalika loolee. Fa man hamma ku yittewoo bi xasanatin ci aw yiw falam yaamal xaate jëfu ko, katabaha bind ko allahu Yàlla tabaraka wa taala xindaxoo fa moom xasanatan mu di aw yiw kaamilatan mu di aji mat. Wa in hamma ndéem yittewoo na bi xaa ca moom fa xamilaxaa te mu jëf ko, katabaha kon bind ko allahu Yàlla xashra xasanaatin muy fukki yiw ilaa sabhi mi'ati diafin Ba 700 ful, ila adhaafin ba ci ay ful, kasiratin yu aji bari, kasiratin. Wa in xamma dem yitte woona bi sayyi'atin ci aw ñaawteef, falam ya'malha te jëfu ko, katabaha bind ko allahu Yàlla xindahoo fa moom xasanatan mu di aw yiw, kaamilatan mu di aji mat. Wa in xamma ndem yitte woona bi xaa ci moom, fa xamilaha te mu jëf ko, kataba.